Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi Muhammad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ñu ngi nuyu ñëpp di fas yéene rek waxtaan ci suñu diine liñ ko Yàlla digalee, ndax daf ñu wax ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah. Maanaam nekk ngeen xeet bi gën ñu génneel ko nit ñi, xeet bi gën bi ñu génne ci nit ñi, da ngeen di digalante lu baax seen biir, di tere wante lu bon, gëm Yàlla. Te Yàlla dafa tudd xeet yu mel ni waa banu Israil, wax lu mu leen ŋàññe ni kaanu la yatanahawna an munkarin faalu, daaw ñu terante lu bon doon daan def seen biir, daal di ñaaw lu jëf googu. Bu ko defee ci bunt boobu, xam ni ci àdduna si ñu nekk, diine mooy lu gën a rëy loo xam ni mooy defar suñu àddina, di defar suñu alaxira. Te boo xoolee ñu baax ñi jiitu ci xeet bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam yar leen, muy assahabatul kiram, loolee ñuy bëgg a waxtaanee dañ ko doon ittewoo, mooy an najaa, mucc. Lan mooy waral mucc? Imaam Ahmad nettali na, nee na Omar ibn Xataab dafa romb Usmaan benn bis, nuyu ko, fayu ko. Mu dem ci Abubakar kaas loolu, di ñaxtu ni lu tax fayu ko. Mu ànd ak Abubakar ñu ñëw ci Usmaan, mu ni ko Omar dalaa nuyu te fayoo ko, lu tax? Mu ni ko bàyyi ko woon xel, déggu ko woon. Mu ni ko lan mooy tere Omar romb la di la dégg, di la nuyu te déggoo ko? Mu ne dama doon xalaat, dégg nga, moom mooy lan, ci lan la ñuy mucce, mucc, le salut, tubaab di wax le salut, dégg nga, nan la ñuy def ba mucc. Mucc ga nag kon fii la ak fa ñu jëm. Ba mu ko defee, yonent bi alayhi salaatu salaam dañu ko lii may woote di laa ilaha illallah, ku ko nangu ci man, dégg nga, dina mucc. Li ñuy jàng fii rek mooy saxaaba yi xër gun xeroon ci lan moo leen di muccal fii si àdduna ak alaxira. Bu ko defee ci lu gaaw rek, dañuy sukkandiku ci kàddu borom beeg kàddu yonent bi alayhi salaatu salaam ak leeralu waram xam-xam yi ngir tudd ci lu gaaw fukk yoo xam ni ràññeeku na ni képp ku bëgg ak mucc da nga ca góorgóorlu. Bi ci njëkk mooy tawxidullah azza wa jalla wa ixlaasu diini lahu, mooy kennal Yàlla ci jaamu gin koy jaamu, sellal jaamu gin koy jaamu, bañ caa rax bokkaale, bañ caa rax ngistal, mooy di def jaamu gi di ko def ngir nit ñi tagg la, Yàlla tax nga koy def, waaye da ngaa bëgg nit ñi dala ca tagg. Booy jàng alquran nga koy neexal ngir nit ñi tagg la ca. Booy waxtaan si diine, dégg nga, nga wax, dégg nga, ngir nit ñi yéemu ci sa xam-xam. Bu ko defee loolee, dégg nga maam, nekk na loo xam ni dafa safaanoog tawxiid ji nga xam ni mooy tax dëgg-dëgg nag nit mucc. Ndax Yàlla dañoo xamal ni bindul jinne ak nit lu dul ngir ñu jaamu ko, te buñ koy jaamu nag ñu jaamu ko moom kott, bañ koo bokkaale ak dara ci jaamu gi ñu koy jaamu. Lépp loo xam ni boo ko defalee Yàlla, Yàlla bëgg na ko te gërëm na ko, moo xam wax la, moo xam jëf la, moo xam dafa feeñ, moo xam dafa nëbbu, loolu jaamu Yàlla la. Kon boo ko defalee keneen ku dul Yàlla rek, yaa ngi koy bokkaale ku dul moom. Yaakaar, espérance, boo ko defalee ku dul Yàlla, yaa ngi koy bokkaale ak keneen ku dul moom. Ragal goo xam ni da ngay ka ngay ragal, xamoo ci yan sabab la la mën a lore, waaye gëm nga ni mën na laa lor te doo xam, amaana sax dundul wala mu nekkul sax yow fa nga nekk, bokku leen dëkk, dégg nga, xawfu boobee boo ko defalee ku dul Yàlla, yaa ngi koy bokkaale. Li nga xam ne mooy sa jëmm nga jox ko ku dul Yàlla, bàyyee sa bopp ak ku dul Yàlla, yaa ngi koy bokkaale ku dul moom. Tàllal say loxo di ñaan li nga xam ne Yàlla rek moo ko mën a maye, ngay koy ñaan ku dul Yàlla, wala nga ñaan ko, nga ñaan ku dundul wala ku sori, wala koo xam ne la nga koy ñaan xam nga ne Yàlla rek ko mën, comme wàccee taw, maye wërsëg, maye ay doom, indi jàmm, nga ñaan ko ku dul Yàlla, yaa ngi koy bokkaale ku dul Yàlla. Julli, woor, rendi, dégg nga, ak lu dul loolu ci ay jaamu Yàlla, lépp Yàlla rek lañ koy defal subhanahu wa taala. Te képp ku ko defal ku dul Yàlla, Yàlla xamal na ne du la ko baal. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Yàlla xamal na la ni loolu dina la dugal ci mbugalu Yàlla, sawara, te doo ci génn mukk. Dégg nga, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Isa ibn Maryam wax na ni Yàlla nettal ko ci alquran, muy kàddu yonent di kàddu dëgg, ni képp kuy bokkaale Yàlla de, li mbir te mbir mooy, dégg nga, Yàlla araamal na ci yow aljana, te sa saxuwaay mooy sawara.
Te kenn du la dimbali nag. Kuy tooñ Yàlla ba di ko bokkaale, kenn du la dimbali. Moo tax Yàlla nettali xaalu ñi nga xam ne dañ koo tooñ di ko bokkaale ci jaamu gi nga xam ne Yàlla rek lañ ko war a defal. Dégg nga, ñu defal ko ku dul Yàlla, mu xamal leen ni loolu kat tuska rek alkande la koy lay indi. Naam, nit ñi nag boo leen waxee danaa la waaw, bokkaale kay moom baaxul, Yàlla du ko baale, Yàlla du ko baal kenn. Waaw, waaye lan mooy bokkaale mooy poser problème ci ñu bari. Ñenn ñi jàpp nañ ni, dégg nga, bokkaale mooy nga gëm ni ñaari Yàlla moo am, di xëccoo asamaan si ak suuf si. Loolu bokkaale la, waaye bokkaale boobu ñu bari gi defuñu ko, ñu néew a koy def si nit ñi. Am na ñu jàpp ni mooy nga gëm ni am na beneen buur boo xam ni mooy wàccee taw bi, mooy bind, mooy rey, nangam, moom moom nit ñi. Loolu ña Yonent bi jaamaar la woon Makka, ñuy xeex ak moom, gëmuñu woon loolu. Alquran moo ñu ko wax: wala in saaltahum man xalaqa alsamawati wal arda la yaqulunna Allah. Yàlla nee na soo leen waxee ku bind asamaan ak suuf, ñun la Yàlla. Wala in saaltahum man xalaqahum la yaqulunna Allah. Soo leen waxee ku leen bind yéen, ñun Yàlla. Qul man yarzuqukum min alsamai wal ard, balaa ja jeex, fa sa yaquluna Allah. Boo leen waxee kan moo leen di wërsëgal ci asamaan ak suuf, kan moom moom seenu dégg, seen mbir, kan mooy doxal mbir yi, ñun la Yàlla kese. Kon ñooñu loolu du woon seen problème. Lu doon seen problème mooy a jaala al alihata ilahan wahida, ndax dafay jël yi ñuy jaamu yépp mu def ko lenn kese. Loolu moo doon problème bi. Kon loolu moo jotale yonent yépp ak seenu nit. Yaa qawmi ubudu llaha ma lakum min ilahin gayruhu. Ay sama nit, jaamu leen Yàlla, amu leen keneen ku ngeen di jaamu ku dul Yàlla. Kon amu leen ilah maabud, amu leen ku ngeen war a jaamu ku dul Yàlla. Kon lépp loo xam ne ak jaamu la, ak tur woo ko mën di jox, donte da nga koo tuddee barkeelu, donte da nga koo tuddee tawassul, waxoon nañ fi fii daaw fii ci tomb boobu, am luñ ci yaatal. Ak tur boo ko mën di tuddee taxul mu rafet, ndax al ibratu bi xaqaiq al umur la bi al asma. Moo tax yéefar yi tur yi naan jox seen xërëm yi di soppi tur yaay Yàlla yi di leen ko tuddee, Yàlla ni in hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaukum ma anzala Allahu biha min sultan. Lii di ay tur la rek yoo xam ne yéen ak seen ay baay yéen leen ko tuddee. Kon Yàlla wàcce wu ca benn firnde, Yàlla wàcce wu ca benn lay. Te Yàlla xamal na yonent bi ni ko alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al amnu wa hum muhtadun. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te làmboowuñ seen ngëm ak tooñ. Ba saxaaba ya jaaxlee ni yonent bi alayhi salaam, ana kan si ñun moo dul tooñ boppam? Mu ni leen ad-zulmu shirk, alam tasma'u ila qawli al abdi salih, yani Luqman, inna shirka la zulmun azim. Mu ni leen zulmu fii mooy tooñ, mooy bokkaale, mooy bokkaale. Xanaa déggoo leen jaam bu baax bi Luqman la mu waxoon doomam ni ko bokkaale Yàlla de ak tooñ gu màgg la. Kon mooy ñi gëm Yàlla te làmboowuñu seen ak gëm ci bokkaale, nga xam ne mooy safaanu kennal Yàlla, ñooñu de kon dañ am kóolute, dégg nga, mooy sécurité, te ñoom dañuy gindiku tegu ci yoon wu jub. Soo bëggee nag kóolute googu mat sëkk, da ngay watt bokkaale gu mag yi nga xam ne day yàq sa jëf yépp, di waral merum Yàlla ci yow, waaye da ngay wattu bokkaale yu ndaw yi nga xam ni amaana du la génn ci islam, du la teree nekk julli, waaye bàkkaar bu garaaw la boo xam ne mooy gën a garaaw sax bàkkaar yu mag yi. Mooy lépp lu yonent bi tuddee bokkaale te mu sax ni nekkul luy génn ci islam. Comme yonent bi alayhi salaam bu waxee man xalafa bi gayrillahi faqad kafara aw ashrak, ku wat si ku dul Yàlla, ku wat si ku dul Yàlla, bokkaale nga wala weddi nga Yàlla. Man allaqa tamimatan faqad ashrak, ku takk téere yaa ngi bokkaale. Man allaqa shay'an wukkila ilayhi, ku takk dara Yàlla bàyyi la ak moom, Yàlla bàyyi la ak moom. Kon yooyee da nga koy wattu ak shirkul alfaz, kàddu yi nga xam ni nit ki da koy wax donte moom la kàddu yi ëmb gëmu ko. Comme fii da ngay gis ñu naan maam Yàlla, te Yàlla du maam, Yàlla du maam. Donte nit ki dana la non, dañ ko tàmm rek, xam na ni baaxul, loolu teewul day nekk bokkaale bu ndaw, amaan du la génn ci islam, mais bàkkaar bu garaaw la, moo gën a garaaw naan sàngara, moo gën a garaaw góor jigéen. Kon jullit bi foog mu wattu ñaar yépp pour am sécurité bu mat sëkk. Ñaareel bi mooy topp sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Gis nga jamono ji ñu toll, àdduna bi dafa ubbiku. Fu waay toll ci àdduna bi di wax, nit ki bu taalee téléphone am mën na koo déglu. Bu ko defee, bu xam-xamu islam bu leer, dégg kàddu borom bi ak kàddu yonent bi jiituwul ci yow, kàddu gu ne dégg nga dina tàbbi sa nopp. Dafa nekk ay woote yu siiw tàmbale am doole ba ci dëkk yi ñu nekk, di wane ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam am njàngaleem soxla wuñu ko. Islam Li Yàlla wax ci alquran la joo xam ni soxlawuñu yonent bi ñëw di ñu leeral alquran jooju. Moo ne wax nañ fi sànq ni bi yonent bi waxee saxaaba yi aaya ni leen tooñ, ñoom lañ jàppoon ni tooñ yëpp si dugg, yonent bi xamal leen ni du tooñ yëpp. Kon bu fi yonent bi nekkul woon, nan la saxaaba yi di déggee aaya boobu? Yow nga ni yonent bi alayhi salaam jóge na fi, jeex na, soxlaatuñu ko. Julli gi ngeen def fii tàkkusaan ñeenti rakka, fu mu nekk ci alquran? Julli tàkkusaan, salaatul ASR, nekkul ci alquran, nekkul fenn ci alquran. Baqara ba naasi, Baqara ba naasi, nekkul fenn ci alquran. Tari julli ñeenti rakka nekkul fenn ci alquran. Rakka bu ne nga rukkoo, naam, Yàlla ne na irka'u wasjudu, rukkoo leen, sujjóot leen. Donte waxuñu lan mooy rukkoo, lan mooy sujjóot, waaye waxuñu ñu rukkoo ñeenti yoon ci benn julli, waxuñu ñu tari faatee ci biir julli gi. Fu mu ne ci alquran? Yàlla wax ko, yonent bee ko jàngale alayhi salaatu salaam. Malik ibn al-Huwayris nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ci jàkkam, yéeg ci kaw minbaram di julli, dégg nga, saxaaba yi di ko toppandoo. Bi mu paree mu ni leen: innama sanatu dalika li ta'tammu bi wa li taallamu solaati. Dama def lii ngir ngeen roy ma, ngir ngeen jàng sama julli. Moo tax saxaaba yi, ay téeméeri téeméeri saxaaba di nettali julli yonent bi, ñu tënk ko ci ay téere. Yow nga jël lépp sànni ci dex ga, ni nit ñi nag: kaay man ma jàngal leen, soxlawu leen yonent bi, kaay man maa leen di jàngal nu ngeen di jullee. Naan julli ñaari rakka la, benn rakka, juróomi jullee am, ñetti jullee am, benn jullee am, ñaari jullee am, jullee amul, li amul la. Te yooyu seen doom yi ñu ngi yor seen téléphone yi di seetaan ñooñu. Bu leen jàpp ni rek diine ji ñëpp leer na, ñëpp xam nañ ko. Da ngay xëy sa doom ni la: man julli du juróomi julli, ñaari julli la. Fu mu nekk nangam? Alxuraan nee na ñaari julli la, alxuraan nee na julli ñaari rakka la. Te yooyu mi ngi tas, mi ngi tas, te nopp amul kubéer, te ku ne mi ngi yor téléphone am. Waaw, dégg nga. Kon sunna yonent bi alayhi salaatu salaam nga ngoy ci dalay muccal. Waaw, moo tax yonent bi alayhi salaam waarate bu mujj bokk na si mujj waarate ba saxaaba yi ragal ni kii dafay tàggoo. Ñu ni ko: lan nga ñuy dégg? Mu leen: aleykum bi sunnati, ngoy leen ci sama sunna ak sama sunna xalifa yu gindiku yi, wa iyaakum wa muhdasatul umur, te ngeen wattu mbir yi ñu sos. Jaamu Yàlla bu rafet baax, dégg nga, yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale na ko. Abdullah ibn Amr ibn al-As nettali na nu ko imaam Muslim nettalee ni yonent bi salaam dañoo génn benn bis di jëm ci xare, mu dajale ñu di ñu waar. Bokk na ci lim ñu wax mooy: ma ba'atha Allahu nabiyan illa kaana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala xayri ma ya'lamuhu lahum wa yundiruhum sharra ma ya'lamuhu lahum. Yàlla mosul yónni benn yonent lu dul ni jàngal na xeetam lu gën li mu xam ci ñoom, mu wattandiku loo leen lu yées lu mu xam ci ñoom. Moo tax góor gu baax ga ñuy wax Malik ibn Anas, muy imam Malik mi nga xam ni ci fiq am njàngaleem la ñuy topp ci dëkk bi, Laxdari rek, Ashmawi, Muqaddima, téere yépp ci ba ci Xalil ba ci Mudawana yépp ci ngiiru Malik la ibn Anas, di njàngale mu wér nag, njàngale mu wér mu tegu ci sunna. Malik indiwul diine, indiwul ay waxi boppam, jàngale yonent bi la jël, expliqué ko, détaillé ko, ay ndongoom ay góor di ko jottalante, di jàngal, di faram-fàcce, di leeral loolu. Malik am na taalibeem bu ñuy wax Abdul Malik ibnil Majishun, ku siiw la, ku ñu xam la. Boo jàngee Xalil wala Umdatul Bayaan wala téere fiq yu mag yi ci ngiru Malik, da nga gis turam, ndax Malik nga ko jàngal. Mu nekkoon fële ca Madina di jàngale njàngale Malik ibn Anas. Moo ko nettali muy isnaad bu wér, dégg nga, ñu solo ko jële ko ci moom. Mu ni Malik wax na loolu. Malik nee na képp ku sos ci diine ji dara, nga jàpp ne li nga sos lu rafet la, bidaa bu rafet la, yow da ngaa jàpp ne Muhammad dafa mooy mission bi ñu ko joxoon, dafa trahir mission bi ñu ko joxoon. Dégg nga lu tax? Ndaxta Yàlla nee na diine ji mat na tey ba aay ba wàccee. Malik mu ni lu nekkul woon keroog diine, tey du nekk diine, tey du nekk diine. Te Malik dafa bokk ci ñeenti imam yi nga xam ni jullit ñëpp dëppoo nañu ci, maanaam ñu ëpp ci jullit ñi, daanaka jullit ñëpp sax, ñu sànkoo sànkoo sànko di mbubboo islam, ñoo leen di weddi, di leen dingat. Dégg nga, dëppoo na ni ñooy imam yi jullit ñi topp ci njàngale fiq. Malik moom ba tey, ni ko Alxatibul Baghdadi nettalee ci téeréem boo xam ni mooy Taarixu Baghdad, nee na Malik nee na: as sunnatu safinatu Nuux, man rakibaha faqad naja wa man tarakaha faqad gariq. Mu ni Malik nee na sunna yonent bi mooy gaalu Nuux, mooy gaalu Nuux. Yonent Yàlla Nuux, niñ ko xamee ci histoire, Yàlla da koo tabaxloo gaal alayhi salaatu salaam. Ba mu ko defee, mu dugal ca jullit ña ak rabu àll ya, ña weddi woon Yàlla, dégg nga, ndox ma da leen di yóbbu. Waaw, Malik nee na sunna dafa mel ni gaalu Nuux. Mooy kon ku yëg ci sunna, sunna mooy li yonent bi jàngale yépp.
Nekku rek li faratal, li sunna, sunna la, kum neex nga def, kum neex nga bàyyi. Déedéet, déedéet. Yonent bi dane aleykum bi sunnati. Waaw, sunna mooy njàngale yonent bi yëpp. Waaw, mooy njàngale yonent bi yëpp. Bu yonent bi waxee sunna, loolu la ci nam. Maalik tamit loolu la nam fii. Mu ni gaal googu ku ca yéeg da nga mucc, ku ca yéegul nag da ngay alku. Te loolu mu wax mooy dëgg, moo dëppoog li nga xam ni jullit ñëpp wax nañ ko. Kon jullit dafa war a góorgóorlu ci njàngale yonent bi, góorgóorlu ca xam ni Yàlla da ko bind ngir mu jaamu ko, jaamu ko na mu yónnee yonent mu jàngalee ko. Waaw, ñetteel bi moom mooy xashyatullahi wa taqwaahu, ragal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nee na ci Alquran: wa man yuti llaha wa rasulahu wa yaxsha Allaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Mu ni ñi nga xam ne dañuy topp Yàlla ak yonentam, ragal Yàlla, xam, dégg nga, borom bi subhanahu wa taala, ba ragal ko, ragal mbugalam, taxaw temm tamit ci ay digleem, def ko, bàyyi ay tereem, mu ni ñooñ de ñooy ñi nga xam ne ñooy texe, ñooy réussir. Yàlla subhanahu wa taala nee na, dégg nga, bi muy tudd ñu baax ñi, jullit ñu baax ñi, mu ni, dégg nga, inna alladina hum min xashyati rabbihim mushfiquun. Mu bokk ca ñoom lim mooy ñi nga xam ne dañuy ragal Yàlla, di tiit, dégg nga, taxaw ci temb ci ragal seen borom subhanahu wa taala ngir xam gun ko xam. Waaw, ragal Yàlla, taqwa, mooy taxaw ci li Yàlla digle di ko def, def ko na ko Yàlla digle ngir, dégg nga, xemem aw fayam. Waaye mooy bàyyi li nga xam ne Yàlla da koo tere ni mu ko tere, dégg nga, Yàlla ak yonentam, ngir nag ragal mbugalam. Waaw, te ñooñu ñooy mucc. Yàlla neen ci Alquran: wa yunajji llahu alladina ttaqaw bi mafazatihim laa yamassuhum suu wala hum yaxzanuun. Nee na Yàlla dina muccal ñi nga xam ni dañoo ragal, dañ ko ragal, dégg nga, ci seen tonu. Kon dana leen muccal. Mu ni kon benn lor du leen laal, te dégg nga, du nekk ñoo xam ne dañuy tiis. Waaw, Yàlla nee na: wa najjayna alladina amanu wa kaanu yattaquun. Gannaaw ga ñun Yàlla muccal nañu ñi nga xam ne gëmoon nañu ba pare ragal Yàlla. Waaw, Yàlla nee na: wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaquun. Kon ñun Yàlla muccal nañu ña nga xam ne dañoo gëmoon ba pare ragal Yàlla. Mucc gi nag ci àdduna la, ci àllaxira. Yàlla nee na: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min xaytu la yaxtasib wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu, ala Allahi fa huwa xasbuh. Yàlla nee na képp ku ragal Yàlla dina la doy sëkk, dina la wërsëgal. Kon fii la ci àdduna, ci foo ko yaakaarewul woon, ak àllaxira tamit, ndax wërsëg dañ ko soxla ci ñaari kër yépp. Waaw, ñu bari jàpp na ni diine moom da ngay xaar fële, du jagal fii. Moo tax boo ittewoo diine sax dañuy jàpp na nga gedd àddina. Déedéet, nit dina yor ay milliards di dund safara ci kaw àdduna, du nelaw, di stressé, di jël ay garab. Nit yor lu yem, nekk ci dal, nekk àjjana ci kaw suuf, nekk àjjana ci kaw suuf. Loolu la moo ko may, mooy ragal Yàlla. Bokk na ci liy muccal doomu aadama bi mooy xifdul lisaan, mooy sàmm làmmiñam, di xool lu muy wax. Am na saxaaba bu ñuy wax Uqbatu bnu Amir. Yonent bi alayhi salaam da ko waxoon: imlik alayka lisaanak wal yasaka baytuk wabki ala xati'atik. Mu ne ko teel ma sa làmmiñ bii, xool looy wax. Yonent bi salaam waxoon na Muaz, ba ko Muaz ne ndax Yàlla dinañu jàppe lu ñuy wax? Mu ne ko ñu bari ci sawara dinañ daanu seen xar kanam, daanu kaw safara, ndax seen làmmiñ moo leen ca yóbbu. Waaw, moo tax yonent bi salaam mu ni Uqba, làmmiñ bi téyel ma ko. Gis nga mag ñu baax ñi jiitu si diina ji, dañ naan jàngal seen doom yi noppi, lu leen di jàngalee Alxuraan, noppi, lu ñëw nga débat, lu ñëw nga wax. Yonent bi salaam nee na jaam bi dana wax kàddu goo xam ni jàppewu ko dara, kàddu googu dugal ko sawara, tarxis la ko biir sawara. Moo tax mu wax ci xadis Abu Hurayra, Buxaari, Muslim: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, na wax lu baax wala mu noppi. Yonent bi salaam nee na: ida asbaxa ibnu adam fa inna al a'daa kullaha tukaffiru al lisaan fa taqulu ittaqi llaha fiina fa innama nahnu bik fa in istaqamta istaqamna fa in iwajajta iwajajna. Neen da jaam bi su xëyee, cër yépp ay dànkaf làmmiñ bi, ni ko ragale Yàlla fi ñun, parce que làmmiñ su jubee, soo jubee ñu jub, soo dëngee ñu dëng. Te nit ki bu tooñee borom bi subhanahu wa taala, wala mu tooñ boppam, Yàlla dugal ko safara, cër yépp lay mbugal.
Cër yépp lay mbugal ngir jëfu làmmiñ. Moo tax ñu daan wax ni làmmiñ dañ ko wutal ay gardien, dañ ko wutal lañ, dañ ko wutal 32 bëñ ñu koy garder ak ñaari tuñ. Waaw, ak ñaari tuñ. Moo tax dañuy tagg ñu jiitu si diine ji ni kaana tawila sumt, tawila sumt, dafa bari wàndu daan noppi. Abu Daawud as-Sijistani nee na imam Ahmad Ibnu Hanbal, bokk ci ñeenti imam yi, dégg nga, nee na kaana la yaxuudu fi cheyin mimma yaxuudu fihi nnaas wa ida dukira al ilm takallama. Imam Ahmad buñu daan coow di débat di lu ne ñu dugg ca, du ca dugg. Bu ñu waxee xam-xam diine mu wax, suñ ko waxul mu noppi jàpp njàmburam. Di jëw, wax dugg lu seen nekkul, di jaxase, wax loo xam ni amul la njëriñ ci àdduna, topp ci politique bi, topp ci football bi, lu ne nga dugg ca, amul la benn njëriñ ci àllaaxira, te amaana mu yàq sa àdduna, yàq sa àllaaxira. Pourtant boo toogoon wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir subhanallah bihamdi subhanallahi al-azim allahumma salli ala Muhammad, julli ci Yonent bi alayhi salaam, askar nga def, boo xëyoon suba ba ngoon di ko def, ay yiw yu bari yu dul jeex la lay indi, yëkkati sa daraja fa Yàlla, te wàññiwu la dara. Boo toogee di wax lu sa yoon nekkul, nga toog def say askar wala def istighfar, astaghfirullah, wàññiwu la dara, ay yiw la rek. Waaw, benn waaye dafa ñëw ci Yonent bi sam ni ko inna sharia al islami qad kasurat alay, sharia islam dafa diis ci man, dafa bari, dégg nga, jox ma loo xam ne dama ciy téye. Mu ni ko la yazaalu lisaanuka ratban min dhikrillah, foo toll na sa làmmiñ di tooy ci tudd Yàlla, tudd Yàlla. Kon bokk na ci li muccal nit ki mooy mu téye làmmiñam, te mu xam ni lu bari ci liy dugal nit ñi seen làmmiñ la ci àdduna balaa àllaaxira ñëw. Sax nga gis nit ñu jàpp ko parce que lan, dafa wax lu mu xamul, diffamation, dégg nga, ñu porté ko plainte, jàpp te ci kaso bi, muy jéggaloog ñu def intervention, mu ne woon noppi dugg lu sa yoon nekk, dégg nga. Bokk na ci liy muccal nit ki, dégg nga, juróomeel bi mooy alfiraaru min al fitan, mooy daw fitna, daw fitna, dégg nga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon wax naan baadiru bil a'mali fitanan ka qita'i laylil mudlim yusbihu fihi rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Mu ni gaaw leen def ay jëf yu baax balaa ay fitna di ñëw yoo xam ni day lëndëm këriis comme xaaju guddi, guddi gu ñuul kukk, amul benn lamp, amul weer, amul biddew, amul dara. Fitna yooyu dina tax ba nit ki xëy nekk jullit, balaa ngoon mu nekk ci kéefar, bu deewee ci kéefar lay dee. Dina tax nit ki gont nekkub jullit, buy xëy ab yéefar muy xëy. Te loolu ñu ngi ci jamono jooju di nga dugg ci internet gi gis benn lënt boo xam ni commencé dingat yonent bi alayhi salaam, commencé sikki sàkk ci alquran, commencé sikki sàkk seen nga xam ni ay musallamaat, loolu jarul jàng pour xam ko, jullit ñëpp xam nañ ko, nga commencé di ci sikki sàkk, dégg nga. Yonent bi salaam dafa waxoon Uqba ni ko teel sa masa làmmiñ bi, wal yasaaka baytuk, te sa kër na la doy. Fitna bu amee toogal sa kër, tëj sa bunt, noppi. Gis nga fitna yi faral di am suñu dëkk bi nga xam ne dañu bëgg politique, bu fitna yi jógee ñii dee, ñii ñu tëj leen kaso, ñii seeni cër yàqu, te ña ko ña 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 taxoon ñu def ko, après bu ñuy dem di waxtaanaat ca suuf seen duñ ko yëg. Fa ana ñu fàtte nañ leen, ku leen di tuddati, ku xam seen tur, ñan doon xeexal boo demee xamuñu seen tur, fàtte nañ leen. Boo toogoon sa kër doo nekk, ndax léegi borom xam-xam dañuy wax ni bu njëkk boo téye woon sa njaboot tëj sa buntu kër mucc nga, mucc nga. Mais léegi muccatoo, léegi di nga tëj sa buntu kër, téye sa njaboot, sa njaboot toog ci néegam di toj penc mi, ne ci Facebook, TikTok, nekk ci internet bi, taal àdduna bi. Policier ñëw dajji sa kër, jàpp yóbbu, te génnul néegam. Moo tax ñun léegi dafa bokk ci toog sa kër mooy téléphone yi ci boppam. Moo tax waajur yi gis nga yi ñuy dégg ci dëkk bi, lu ñu dégg rek ba téye suñuy nopp, leneen ñëw gën a garaaw. Bu ñuy coow góor jigéen gi pareeguñu, yàqataan xale yu ndaw yi, lu ne ngay dégg loo xam ni xelu nit sax. Tey am na nit ñu faatu 20 at, 30 at ci gannaaw, boo leen dëkkaloon ñuy déglu rajo ak télé, danaan la fii du Sénégal, mënut a nekk. Maanaam ci diir bu gàttee nii dëkk bi mënu fee soppikoo nii. Lu tax? Mooy waju dañuy sàggati seen njaboot, xam ni àdduna bi dafa changé, dafa changé. Dégg nga, téléphone yi xale yi ñoo ko gën a maîtriser mag ñi. Sa doom dina ko yor di ci def loo xam ne xamoo ko, soo ñëwee mu def innocent toog mel ni deful dara, boo génnee mu taal àdduna bi, balaa ngaa xam lu mu def fekk àdduna fu sori, fu sore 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 sori. Waaw, moo tax wéy dañu war ragal Yàlla ci, dégg nga, di surveiller seeni doom, di waxtaan ak ñoom, di leen jàngal, di leen yee, parce que xale xelam ñoragul, xale dafa yomb xëcc, dafa yomb xëcc. Waaw, bu dee yow taloo ko, foo toll yaa ngi dem di ñëw, di dem di ñëw, taloo ko, moom mi ngi xool site internet bi di déglu ñeneen Ñoo ñuy soppi ab boppam. Moo tax léegi li yent bi waxoon Uqbatu ibn Amir ni ko toogal sa kër, dafa bokk ci toog sa kër mooy sa doom, dégg nga, pencu téléphone yi tamit nga xool lañ cay def yow sa bopp, ndax du xale yi kese, xale yeeg mag ñi yëpp la. Waaw, xale yeeg mag ñi yëpp la. Moo tax léegi di nga toog sa kër te doo mucc si fitna, parce que yaa ngi ci penc mi, yaa ngi si téléphone yi. Waaw, dégg nga, mu ni ko wabki ala xati'atik, na nga jooy ci say bàkkaar yi bopp. Waaw, ndax gis nga di lijjanti ayibu nit ñi moo lay dugal ci lu ne, te jamono ji ngay lijjanti nit ñi seeni défaut, seeni ayib, seeni bàkkaar, yow yaa ngi def yu gën a garaaw, yaa ngi def yu gën a garaaw yoo xam ne su génnoon ci penc mi ñëpp bàyyi la, Yàlla suturaal la. Ngay nekk di lijjanti di kaa, lu ñu wax kaa fi kaa, di nan da ngay kaa di lijjanti biir néegu nit ñi ak seeni ayib, te yow bu sa kaa génnoon ñëpp bàyyi la. Te yonent bi moo waat ni kuy ne ci kaaw nit ñi di feeñal seeni ayib, Yàlla dina la toroxal sa diggu kër, génn say ayib, feeñal say awra ci nit ñi. Moo tax ku bëgg a mucc da ngay daw fitna, da ngay daw fitna. Gis nga àdduna lu koy defar: topp Yàlla, jaamu Yàlla, def li nga xam ni liggéey la ngay liggéey, yar sa njaboot. Nekk ci politique bi, ne ci football bi, nekk di parparloo, far fii far fee, loolu defarul àdduna. Waaw, ay junni junni at nit ñi ci loolu nekk rek, dégg nga. Kon nit ki day daw fitna. Moo tax yonent bi sam daan wax saxaaba yi: taawudu billahi min al fitani ma dahara minha ma batan. Dee leen musul ci Yàlla ci fitna bu feeñ ak bu nëbb. Del ñaan Yàlla mu musal ci fitna bu feeñ ak bu nëbb. Ndax nit ki, saxaaba yi, kenn dong la yonent bi sam waxoon, dégg nga, ni ko Abu Maslama moom de mucc na si fitna. Waaw, saxaaba yi kenn wóorul boppam ci mucc si li nga xam ne moom mooy fitna. Waaw, te doomu saxaaba yi am na yu garaaw yu xew gannaaw yonent bi di ay soppi diine Yàlla ji, te ci doomu saxaaba yi la amee. Fitna yu rëy yu am doomu saxaaba yi la amee. Moo ne saxaaba yi leen yar, jàngaleen, jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye fitna dugg na ba, dégg nga, indi lool ci ñoom. Bokk na ci mu juróom-benneel bi mooy kasratu du'a wal luju ila Allah, bari looy ñaan Yàlla di dellu ci Yàlla, ndax Yàlla moom mooy muccal ci fitna, te Yàlla buur bu baax la, soo ko ñaanee mu muccal la. Waaw, Yàlla nee na: wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qariba ujibu da'wata da'i ida da'an. Sama jaam ñi suñ la laajee ci man de, dégg nga, man Yàlla ku jege la. E yéen jaam ñi, man Yàlla ku jege la, te ñaane aji ñaan dama koy nangu saa bu ma ñaanee. Waaw, saa bu ma ñaanee, dégg nga. Yàlla nee na: wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Seen borom nee na ñaan leen ma ma may leen, ñaan leen ma ma may leen. Dégg nga, Yàlla nettali na ni yonente ba ñu nekkee ci jafe-jafe ñaan ko da leen muccal. Yàlla neen si yonent Yàlla Nuux: qaala rabbi inna qawmi kaddabuun faftax bayni wa baynahum fatha wa najjini wa man ma'iya min almuminin. Yàlla mu ni fa najjaynaahu wa man ma'ahu, wala fa anjaynaahu wa man ma'ahu fi lfulki almashxuun. Ba Nuux yee nekk ne Yàlla ubbil ñu, dégg nga, dox suñu digganteeg yéefar yi, Yàlla dani ñu daan ñun Yàlla ñu muccal ko ak ñam àndaloon ci ña gëmoon Yàlla. Waaw, yonent Yàlla Luut dafa wax ni rabbi najjini wa ahli mimma ya'maluun. Nga xam ne aw nitam ñoo njëkk a def bàkkaar gannaaw bokkaale góor jigéen, góor ak góor di seq, te lu garaaw la. Te gis nga, bu kenn yaakaar ni mucc nga wala sa njaboot mucc na, rawatina njaboot gi, rawatina njaboot gi. Te yàqu dafa gaaw, dafa gaaw. Gis nga yii di xew ñu koy dégg, ku ne de téye sa gémmiñ ni lii mënta nekk, mënta nekk Sénégal. Te dafa am ay kuréel yoo xam ni ñoom ni ñuy xeexee lislaam, du ñu jël ay jaasi ñëw ni jullit ñi bàyyi leen seen diine. Déedéet, déedéet, duñ ko def. Nga xam ne loolu mënta nekk, jullit ñi mënu leen bàyyi loolu seen diine noonu. Dañu yor xaalis, dañuy jaar ci suuf jël doomu jullit ñi nga xam ni xamuñu seen diine te lu ñu leen jàngal seen diine, ubbi leen télé yi, ubbi leen internet bi, ñu jaare leen ci suuf, naxe leen xaalis, dégg nga, fexe ba dugal leen ci mbonte yooyu. Waaw, ñaata yoon nga dégg fii nit jékki-jékki gis ci doomam loo xam ni da koo jaaxal, mu jàpp loxoom yóbbu police, ñu jël téléphone ba gis ca luy jommalaate, lu jommal ay waajuram. Moo tax ku ne na fuglu sa njaboot, surveiller sa njaboot. Te booy surveiller da ngay dem ak xel, parce que njaboot gi bu dee koo wax da ngay yuuxu gëdd nangam nangam, dañ lay làqatu, dañ lay làqatu. Boo génnee ñu def li ñuy def, soo ñëwee ñu toog di la xool. Da ngay waxtaan ak ñoom, di leen sensibiliser, ñu ñeme la. Xool yi xew fii si dëkk bi, ah, nga xam ni ñi ngi koy def ay xale, mais ñemuñ ko wax saa wax seeni wayjur, parce que ñemeelu leen seen bopp. Bu leen seeni wayjur ñeme woon, bu leen ko defee mbaa ñu nar leen ko def, dañuy waxtaan ci ak seen wayjur. Waaw, ñu teel a jël ay matuwaay. Moo tax wayjur da ngay yar, am autorité, mais na nga fexe sa njaboot ñeme la ba ñeme di waxtaan ak yow. Nit yent Yàlla Lut ba ñu def lu bon lee la ñuy def. Yent Yàlla Lut dafa ñaan Yàlla ni ko rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun.
Yàlla, Yàlla ma musal maag sama njaboot ci li ñuy def. Yàlla mu ni fa, te fa ci arab lil mufajaa, mooy dañ ko gaaw def. Yàlla daal di leen di gaaw a muccal. Kon mooy Yàlla soo ko ñaanee mucc rek da lay gaaw a muccal. Waaw, moo tax Yàlla mu ni fa najjaynaahu wa ahlahu ajmain, ñun Yàlla ñu musal ko ak njabootam ba mu des soxnaam nga xam ne dafa àndoon ak ñële ca yu bon ya. Waaw, yonent Yàlla Yunus ba nga xamee ni génn na mer dem ba jën wa wann ko, fa naada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Mu ñaan ca leer ya, ca lëndëmu gi jën ba mu nekkoon, ni Yàlla damaa tooñ, jéggal ma, maa ngi tudd sax sell. Yàlla mu ni fastajabna lahu wa najjaynaahu min al-gham. Ñun Yàlla ñu daal di fasaasa ñu nangul ko, daal di koy muccal ci njàqare lam nekkoon. Waaw, Yàlla mu ne wa kadhalika nunjil muminin, ni ki noonu ak Yàlla ñun noonu la ñuy muccale ñi gëm. Kon ñu gëm su ñun ñu ñaanee ak mucc, toroxlu ca, dëggu ca, ñun Yàlla ñu may leen ko. Waaw, yonent Yàlla Muusa ba nga xamee ni maanaam daje nañu ak Firawna, dégg nga, muy fitna seenu xeet, Yàlla nee na wa laqad mananna ala Musa wa Harun. Ñun Yàlla ñoo xéewalee Musa ak Harun, def leen ay jaam yu baax, def leen ay yonent ci banu Israil. Yàlla mu ni wa najjaynahuma wa qawmahuma min al karbi al azim. Ñun Yàlla ñu daal leen di muccal ñoom ak seenu aw nit ci maanaam njàqare ga nga xam nekkoon nañ ko, gu rëy googu nga xam ne nekkoon nañ ko, dégg nga, te Firawna doon leen ko teg. Waaw, kon lii dalay won lan? Ñi jaam ñu baax ñi bu ñu ñaanee Yàlla da leen di nangul, dégg nga, muccal leen. Moo tax Albara ibn Azib nee na Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bis booy tëdd, saa booy tëdd ñaanal ñaan gi, saa booy tëdd ñaanal ñaan gi. Mooy lan? Mooy dañu ko fatawadda wudu'aka lis salaa. Soo bëggee tëdd na nga jàpp comme kuy waaj a julli, na nga jàpp comme kuy waaj a julli. Gannaaw ga nga tëdd ci sa côté ndijoor, nga tëddee sa côté droite, dégg nga. Bu ko defee nga wax ñaan ji, nga ni allahumma inni aslamtu wajhi ilayk wa fawwadtu amri ilayk wa alja'tu dhahri ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk la malja'a wala manja minka illa ilayk allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalt wa bi nabiyyika alladhi arsalt. Mu ni fa in mutta min laylatika fa anta ala alfitra waj'alhunna axira ma tatakallamu bihi. Mu ne nga ñaan ñaan gi, dégg nga, mooy lan? Yàlla maa ngi lay jébbal sama xar kanam, di la jox sama bopp, di la bàyyeeg sama bopp, maa ngi bàyyee samay mbir ak yow, maa ngi wéeru ci yow Yàlla, yaakaar la, ragal la, espérance ak crainte. Aw ma fenn foo xam ne fa lay daw laqatu wala ma fay muccee ci yow Yàlla lul ci yow Yàlla. Kon nag sa téere bi nga xam ne wàccee nga ko, man gëm naa ko, gëm naa sa yonent bi nga yónni. Yonent bi ni ko alayhi salaatu salaam, guddi googu boo ca deewee da ngay dee ci fitra, na la Yàlla bindee woon ci fitra, nga gëm ko, dara takku la ci lu bon, noonu ngay deewee. Waaw, mu ne na nga fexe ba booy tëdd loolu na mujj ci sa làmmiñ, na mujj ci sa làmmiñ. Allahumma aslamtu wajhi ilayk wa fawwadtu amri ilayk wa aljatu dhahri ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk la malja'a wala manja minka illa ilayk allahumma amantu bi kitabika alladi anzalt wa bi nabiyika alladi arsalt. Loolu jullit buy tëdd li kàddu yu woyof la, kàddu yu woyof la, dégg nga, na fexe mu mujj si làmmiñam. Bis bu deewee ci loolu day dee comme ni ko Yàlla bindee woon, mu set wecc ci ay bakkaar ak tooñ. Bokk na ci liy muccalaatee mooy mulazamatu tawba wal istigfaar, mooy takku di tuub di jéggalu Yàlla. Waaw, yonent bi salaam wala boog Ali ibn Abi Talib amirul muminin dana wax naa man damaa yéemu ci koo xam ne day alku sànku te moo ne la koy muccal mi ngi ak moom. Ñu ne ko lan la? Mooy istigfaar, jéggalu Yàlla. Waaw, yonent Yàlla Nuux, Yàlla dafa wax si làmmiñam ci aw nitam ni dana doon wax naan fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Dama leen doon wax ni jéggalu leen seen borom ndax ku mën a nangu ak njéggal la. Yursili sama aleykum midrara, su ngeen jéggaloo Yàlla def astaghfirullah, Yàlla dina wàccee taw bi mu bari, te taw bu wàccee rek nattaange am, dégg nga. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina, mu yokkal leen ay alal, alal mu yokkal leen ko, yokkal leen njaboot, doom. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara, defal leen ay tool yu naat, defal leen ndox mu bari muy taw. Yonent bi salaam nee na man lazima al istigfaara ja'ala allahu lahu min kulli diqin maxraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haythu la yaxtasib. Nu ko Muslim nettale, mu ni képp koo xam ne da ngaa takkoog istigfaar, Saxaaba yi neen yonent bi sam daan toog ci benn place, balaa moo jóg dinañ dégg 100 yoon mu jéggalu si Yàlla. Te yonent bi Yàlla nee na ko Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj yëpp, yi nga def ak yow defagul yëpp, Yàlla baal na la ko. Teewul daan toog ci benn place jéggalu Yàlla 100 yoon. Dégg nga, tuub wax ja ngay wax astaghfirullah ànd ak sincérité, nga rëccu bàkkaar yi nga doon def, fas yéene bañ caa dellu, te boo jumee ba dellu ca nga tuubaat, Yàlla jéggal la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa bu daan julli diggante ñaari toog yi daan wax rabbi ighfirli, rabbi ighfirli. Dégg nga, da daan ñaan Yàlla mu jéggal ko. Saa bu julliwaan ba sëlmal day wax astaghfirullah, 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 jéggalu Yàlla ñetti yoon. Xam nga jéggalu dañu wax ni xanaa palaasu tooñ la nga ko war a def, mais ku jaamu Yàlla pare ke xanaa waroo jéggalu. Moo ne Yàlla ne su ngeen ajee ba pare, dégg nga, bëbb Arafat, fastaghfirullah. Waaw, dégg nga, na ngeen jéggalu, jéggalu Yàlla, wastaghfiru, jéggalu leen ko. Waaw, moo ne aj jaamu Yàlla la, boo jullee pare ñu la wax astaghfirullah. Lu tax ñu ni ndax da ngay ragal jaamu ga Yàlla bañ koo nangu ci yow. Wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Ñu baax ñi dañuy julli guddi gi ba njël jot, mooy avant fajar di jot, ñu jéggalu Yàlla. Moo tax jéggalu du tuuma, mais mandargal ñu baax ñi la. Ndax àdduna, wa ma asabatkum min musibatin fa bima kasabat aydikum, lu la dal ci musiba rek sa loxo moo ko def, say bàkkaar la. Boo doxee fi faqastalu sax ay bàkkaar la ko tax a def. Lu la dal ci musiba say bàkkaar la. Moo tax boo jéggaloo Yàlla, dégg nga, loolu dalay muccal fii, muccal la fa ñu jëm, dalay muccal fii, muccal la fa ñu jëm. Ndax musiba bu la dal say bàkkaar moo la ko teg. Kon boo raxasoo ci bàkkaar, dégg nga, da ngay mucc. Waaw, te Yàlla waxoon na yonent bi salaam bañ ne Yàlla wàccal ay xeer suñu kaw, mu ni ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaghfiruun. Fii yaa ngi seen biir du ma leen mbugal. Yonent bi salaam nekkatu fi, lu fi des mu ni Yàlla du leen mbugal fii ñi ngi jéggalu, def istighfar, di def istighfar, astaghfir. Moo tax loolu bokk na ci sababu yi muccalaate. Bokk na ci mooy tadakkuru alxisaab wal wuquf bayna yaday llah. Nit ki xam ni ëllëg dina taxaw si kanamu Yàlla, mu régler ay mbiram, isaab ko, dégg nga, xool la mu def ci lu baax ak la mu def ci lu bon. Loolu ku toog wét wét nga gëm dëgg-dëgg ni di nga dajeek Yàlla. Xam nga tey walillahi almasalul aala, bu ni la woon procureur u Louga nee na lëndi nga wuy si ko suba, doo nelaw guddi. Te doomu aadama la, doomu aadama la. Lu gën a metti lu mu la mën def mooy jàppale tëj ci kaso bi. Ay gore ngi ci kaso bi, taxaw la dee, taxaw la dem safara. Loolu moo gën a metti lu la procureur mën def. Bu ni la woon lundi procureur de la soxla, foo xam di nga fa dugg, foo xam di nga fa woote, loo xam di nga ko tari, doo nelaw guddi. Ñu ne la Yàlla léegi nga dajeek sa borom. Te yonent bi saam nee na ma minkum illa sa yaqumu bayna yaday llah laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Yonent bi saam nee na amul kenn ci yéen lu dul ëllëg dina taxaw kanam Yàlla moom kese, ba mel ni Yàlla moom rekk la bind. Ku nekk ci ñun di nga wéet ak Yàlla ba mel ni Yàlla yow kese la bind ci kaw suuf. Yàlla wan la sa bàkkaar yi, yaa def lii, nga waaw, maa yaa def lii, nga ni waaw, yaa def lii, nga ni waaw, ba nga ni jeex na, man moom alku naa. Bu la Yàlla bëggee defal isaab bu yomb, danaan la ba nga koy def si àdduna kenn yéegu ko, man ma Yàlla maa la suturaal, tey baal naa la ko, demal. Waaw, moo tax yonent sax wax naan Yàlla baal na ñëpp ba mu des ñuy fësal seen bàkkaar. Moo tax lu dangereux la, mooy yow da ngaa def lu la Yàlla tere ba pare di ko puukare woo, da ngaa dolli mbon ci kaw bon. Moo tax julli bi dafa def muhasabatu nafs, toog di xalaat nit dina dajeek Yàlla, te wallahi Yàlla inna batsha rabbika la shadid, inna axdahu alimun shadid. Yàlla mbugalam moo gën a tar foofu mbugalu procureur wala juge foofu. Waaw, moo gën tar foofu. Waaw, saxaaba yu tedd yi dañ daan julli seen dënn yi mel ni cin yuy bax, seen dënn yi mel ni cin yuy bax. Mais booy julli yaa ngi bëgg gaaw imam taf tafee julli gi gaaw nga dem lijjanti ci say problème, te amaana fa ngay dem sax balaa nga fay àgg, dégg nga, wuy ji sa borom. Moo tax julli bi loolu da koy dimbali ci, dégg nga, muy wattu lu koy alak fii si àdduna di ko alak fële sa àllaaxira. Bokk na ci boobu la ñuy jeexale, moom mooy al amru bil maaruf wan nahyu anil munkar, di digle lu baax, di terante lu bon. Lu baax ñu koy jàngalante, li nga xam ni Yàlla wax na ko, yonente bu tedd bi wax ko, ñu koy jàngalante suñu biir, di terante lu bon. Waaw, loolu day tax ñu mucc. Bi may tàmbali wax naa ko, xeet yi jiitu li tax Yàlla mbugal leen, daaw ñu terante lu bon seen biir. Waaw, Yàlla nee na wal takum minkum ummatun yad'una ila alxayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun. Na nekk ci yéen ab xeet boo xam ni dañuy woote ci yiw, dégg nga, di digle lu baax, di tere lu bon. Mu ni ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy texe, Dañuy mucc. Yàlla nee na: alladina in makkannahum fi l ardi aqaamu salata wa aatawu zakata wa amaru bil maarufi wa nahaw an il munkar wa lillahi aqibatu l umur. Ñu baax ñi mooy ñi nga xam ni bu ñu leen saxalee, may leen doole ci kaw suuf, dañuy taxawal julli, dañuy joxe azaka, dañuy digle lu baax, di tere lu bon. Yàlla mu ni te mujjantalu mbir yi kon Yàlla moom ma ko yor. Waaw, waa banu Israil bokk na ci li tax Yàlla mere leen, mbugal leen, mooy daaw ñu terante lu bon. Yàlla mi ngi wax ci ñenn ci ñoom, mu ni fa lamma nasu ma dukkiru bihi, wala yenn ci xeet yu sànku yi, mu ni fa lamma nasu ma dukkiru bihi anjayna alladina yanhawna an suu wa axadna alladina zalamu bi adabin ba'isin bima kaanu yafsiquun. Da leen tere woon napp samedi, ñuy jaayante xel, jël mbaal yi di ko def ci géej gi, bu jën yi ñëwee cang ci mbaal yi, dimanche yi ñëw récupérer jën yi. Yàlla soppi leen ay golo ak i mbaam xuux. Moo tax Yàlla mu ni ba nga xamee ni fàtte nañu lan leen fàtte, fàtte nañu lan leen fàttali woon. Dégg nga, Yàlla mu ni anjayna alladina yanhawna ani suu. Ñan ñoo mucc? Mooy ñe doon tere lu bon. Ñu naan leen ñii jaruñoo tere, lima taiduuna qawman allahu muhlikum wa muadibuhum adaban shadida. Insaan nit ñi wax la ko ne la nit ñi jaruñu tere, ñii alku nañu nangam nangam. Alkooguñu, mën nañ tuub di, mën nañ tuub di. Seen jub newul, laysa alayka hudaahum walakin Allah yahdi man yasha. Ku gën a bon ci kaw suuf, Yàlla mën na koo xiir mu tuub dee ci lu baax. Ku gën a baax ci kaw suuf, Yàlla mën na koo xiir ci lu bon mu dee ci safaan. Kon yow waxal rek, gindi Yàlla mooy gindi xol yi. Yow dégg nga, in alayka illa al balaax, jottalil rek. Waaw, moo tax ba ñuy tere ñu naan leen ñi jaruñoo tere. Moo tax ñoom ñu leen maadiratan ila rabbikum wa laallahum yattaqun. Ñun dañoo bëgg ëllëg bu demee Yàlla wax ñu ne ah, Yàlla kat ñun xamoon nañu, waxoon nañ la ñu xam, loolu lañ mënoon, te mën naa am ñu ragal Yàlla bàyyi ko. Yàlla nee na ñooñu la ñu muccal, ña tooñ nag ma mbugal leen. Moo tax soo bëggee mucc da ngay góorgóorlu di tere lu bon, li nga xam muy lu bon nga tere ko ngir Yàlla. Bul xool ku la ca mere, bul xool ku la ca tagg, ndax ki kontaan ci yow tey suba mooy mer ci yow, parce que wax nga lu ko, wax nga loo xam ni dëppoon naag li ko neex, mu tagg la, macha Allah, xam-xam bi nee kii na. Suba nga wax loo xam ne neexu ko, muy xamoo dara, da ngay dingat rek. Moo tax bul wax pour nit ñi kontaan, xoolal sa diggante ak Yàlla, xoolal sa diggante ak Yàlla, nga wax nit ñi dëggu Yàlla gi, wut ci ngërëmal Yàlla. Xol yi nag Yàllaa ko moom, Yàllaay gindi, doo forcer kenn. Laa ikraha fi din. Nit ñi boo nee leen Yàlla nee nañu la laa ikraha fi din, mais ma akrahnaakum. Yàlla neen du forcer di, da lay fàttali rek, da lay fàttali rek. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Yàlla dana yonent bi fàttalil, fàttali dina jëriñ jullit. Yàlla nee na da lay fàttali rek, da lay fàttali rek. Yaay xool sa diggante ak Yàlla nag, ndax ku ne ak sa bàmmeel. Waaw, ñu tënk wax ji foofu. Wa sallallahu wa sallam ala abdi wa rasul Muhammad. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.